Asalaamaaleykum seetaankat yi ak déglukat yi Eco TV International yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngay seetaan Eco TV International. Ñu ngi leen di dalal si jàmm. Man la seen xarit, seen doomu ndey di Salima Kaba, di leen dalal si seen show bi ngeen xam ne mooy Takku Liggéey. Bu ñu ne Takku Liggéey nag, macha Allah, dina jaaxal ñu bari. Takku Liggéey nag dafa ëmba lu bari, parce que képp koo xam ne fas yéene ngaa takka sa ndiga ñefe, yaa xam ngay góor, yaa xam ngay jigéen, yaa xam ngay mag, yaa xam ngay ndaw, képp koo xam ne daal fas yéene ngaa ñefe rek, sutura sa bopp, jàppale si askan wi rek, macha Allah, kon show bi pour yow la. Yaa xam ne ndax jaaykati jën nga, wala da ngay jaay si marché, wala da ngay jaay piis, wala da ngay jaay ay baag, wala da ngay jaay ay bagage, buñ naree lim dañ fay yendu. Moo tax nag tey ñu fas yéene ñëw ba Banjul, doxantu si fii si Ruhi Disket. Ruhi Disket nag bari na ay bitik, bari na ay palaas yi nga xam ne macha Allah jaaykat yi dañ fi bari, waaye comme Olof Njaay dafa ne cin bokkut safin, ñu ñëw fii nag ba si School Boy International, ñëw parce que ay ndaw yu am jom ñoo nekk di liggéey fii si School Boy International. Ñu ñëw fesal leen ndaw yooyu ñooy ñan. Bugga naa na ngeen toppama si biir, ñu won leen luñ leen amal. Bro, na nga def?
Jàmm rek, alhamdulillah.
Noo tudda?
Maa ngi tudd Aboubacar Camara.
Aboubacar Camara, ñëpp gis nañ ñëw nañ fii, ñu gis macha Allah piis yaa ngi bari, te dégg naa ne ñu ne fii mooy School Boy International, parce que gis naa ne Ruhi Disket bari na ay bitik, waaye Olof Njaay dafa ne cin bokkut safin. Piis yi bari nañ, waaye qualité yi duñ benn. Soo loo am pour wax si loolu?
Waaw, mooy kon lu ma dee wax rek, nit ki mu ngeen a bokk school te doo leen bokk classe. Soo déggee ñu ne school boy, school boy dafa nekk koo xamante ne dafa góorgóorlu, ñeme coono. Boo déggee ñu ne jéej jéej jéej, ndox a ko waral. Boo déggee ñu ne diw jàmbala jàmbala, dafa ñeme coono. School boy dafa nekk koo xamante ne moom sax bu ta feeñ sax dafa dem school, yow ñëw di fol uniforme am, di ko weer, di dem liggéey. Soo mu nekk koo xamante ne sobam lu ndaw la woon, daan doole am ba ñëw ba àgga fii nii, ba ñëw di ko liggéeyal. Soo nekk na koo xamante ne war nañ koo jàppale. Te di leen wax ne am nañ fi genre piis yu bari, te su ma waree nim yëpp du jeex. Am nañ fi genre yu mel ni til, brodé, leesi 180 la. Am nañ fi mbasin, mbasin riche, am nañ fi Kipsani, am nañ Veba, am nañ Super Laxta, am nañ Magnin Gold bi, am nañ Jasmine, am nañ Australia Quality, am nañ Swiss Gold, Golden Pima. Yu bëri la, am nañ fi yu bëri, lot of things ko fi amee. Su ma ko nim war a nim yëpp du jeex, xam nga. So man moom xam naa ne moom dama bëgg a wax suma mbokki Gambian si ne Zal dafa guy la, ñëpp a ko, ñëpp a si ñëw njëriñoo. Te daf leen tiim tamit, xam nga guy moom kenn du ko sut. Waaw, moom daf leen tiim, leen xool, dafa nekk koo xamante ne dafa góorgóorlu tamit, ñeme coono. Te soo gisee tey ñëpp ñoo di fii ni dof yi sax dañoo ñëw jël seen waala su moom. Waaw, so nekk na koo xamante ne dafa jar pour ñu jàppale ko bu baax. We are all Gambians, brothers and sisters. Te ñaan nañ ku fi ñëw rek, bu dee tulaali bar la wala dalasi la wala 5 dalasi la, ku fi ñëw rek yaakaar dafa diis, waa xaalis dafa jeex, waa yaakaar du jeex ak comme ma ko yaakaar du jeex daal, xam nga, understand nga, xaalis moom dafa jeex. So Zal moom ku fi ñëw sax, ku am sa 5 dalasi sax, dafa la bëgg a jàppale 5 dalasi boobu noonu, am li nga sol lu rafet nga génn. Waaw, so loolu am pour wax ak ngum gaay.
Yan jafe-jafe ngeen dee am ak seen customers yi? Parce que ñëpp xam nañ ne jaay yomb, da ngaa tasee façon nit bu nekk, especially suma mbokki sarole su ñëwee fii bugg a piis, dégguñ benn laaka, so communication bi tam daf dee nekk problème ak nit ñi tamit nekkut benn. Mun ngaa dem nga gis fële piis yi ñu nduroo, fekk nga xool, yow xooluloo quality bi, yow quantity bi nga nekk di xool, xamuloo ndax piis yi benn place lañ jógee. Nga dem nga ne gis naa ko fële 500, fii ñu ñëw ñu ne la 1500 rek, nga ne xeex dafa seer, du ma ko jënda. So loo am pour wax si loolu?
Waaw, affaire si nag dafa need patient. Ok, affaire si dafa need am patient. Te doomi aadama ko waxee, doomi aadama yi ñëpp a fi dee dajee. Affaire si nga am patient kese la. Because tamit jigéen dafa nekk loo xamante ne lu jaral neexalante la moom. Jigéen fu nga neexalante ak jigéen. Fii dañ fi dee gis ñoo xamante ne léegi-léegi ñu naxari deret dañ fi dee ñëw. Waaw, dañoo taxaw si tali bi léegi-léegi ut customer. Ruhi Disket soo ko déggee rek ruuxa la boo xamante ne la suñ bi taami xale la bara ñoo ñëw fii nii. So am na ñoo xamante ne si tali bi sax dañoo nekk rasta taxaw o customer yi, sista na nga def, mbaa loo bëggoon piis, mos nañ maa skool su mbera bi ñu ne ma ne man ndongo laa, ma ne la non, ma ko man ma am sob Ruhi Disket, dama jaay ay piis. Waaye sista bi first day mu ñu sob bi dafa surprise because dafa foogoon ne fi yëpp Ruhi Disket du place. Waaw, am na bitig yoo xam comme ni ma ko waxee rek, customer bu fi ñëw rek dañoo neexalante yow. Am na ñoo xamante ne dañ naxari deret, dañ laa wàccel ma bi, wàccel ma bële, wàccel ma bële, wàccel ma bële, wala ñu am patience still now, dañoo neexalante gars yi because loolu yëpp Salif lañ ko gisee. Understand nga? Salif moom muñ, Olof Njaay mu ne ko muñ muñ. Waaw, Salif dafa muñ, moo tax tey mu Yàlla may ko li muy muñ, understand nga? So ñun tamit dañu war a am pour muñ lu am, ñun tam ñu mun koo am.
Te fii dañoo gis different nit ñoo dee ñëw fii nii, dañ dee compliqué, dañ dee naxari deret trop. Sax ma la kunsal baamaay yaay si nii nekku may nga mooy loolu borom programme yi dañ dee ñëw fii nii. Waa fii dañoo jot, dañ laa jox ebe, dalal la drink ba jënd sax baax na, parce que dañu xam ne fii ñu ne neen la, mu neex mu naxari, ñun Gambien neen la, understand nga? Comme plus tamit mbiri piis booy wax, am na koo xamante ne mu ngi ko jëndee 500, am na koo xam ne mu ngi ko jëndee 800. Piis yi dañ dee utee lees, am na boo xam ne 140 la guddaay bi, am na boo xam ne 160 la, am na boo xam ne 180 la. So yow mun naa laa jaay boo xamante ne 180 la. So ma ko jaayee 180, ma jaay ko 800, keneen ki ñoom jaay ko 140, ñu jaay ko 500. Mu ne ma ne ah, kay daf ma naxoon, daf ma jaay léegi 800 te li 500 la moo jar. Fekk piis yi duñ benn, guddaay bi duñ benn. Bële 180 la guddaay bi, so 3 meter mun naa la ñëw. So beneen bi 140 la, 4 meter moo la ñëw. So koo jënd boobu noonu 4 meter, jënd ko 500, mu ne kii daf ma nax, kii daf ma ko jaay 800, kii jaay ma ko 500, fekk piis yi guddaay bi duñ benn. Loolu tam mu ngi fa, understand nga? Waaw, te ñun tamit dañoo wax ne School Boy Shop duñ jaay uniforme. Bugga na ñoo jaay koo xamante ne am nga programme wala ngénte wala décembre bi wala January bi wala Christmas bi wala New Year bi wala Christian si ñëpp, Gambien ñëpp benn lañ, understand nga? Bugga nañ ku fi ñëw nga jënd piis bu raar, piis boo xamante dañ ko indi mu jeex, su ñu indiwaat dañu indiwaat beneen boo xamante ne dafa ute ñu indi woon last time, understand nga? Te bugga nañoo jaay koo xamante ne dafa am programme, sol piis am génna, ñit yi ñu ne ko ne sa lii nice na, fu na ko su kontaanee ñoo ko gën a kontaan, because ñoo ko ko jaay, understand nga? Waaw, man ñi dafa ñëw mu ne ma ne dama am programme, ma ko mu ne ma tànnal ma piis. Ñi ko ñuul am na lu moo sol lu ko jàppa, ñu ko xees am na lu moo sol lu ko jàppa. O dëgg ñi ko ñuul ma leen tuddee Black Sign wala Black Queen, loolu laa leen tuddee daal, anyway.
Doguma la, waaye dinañ ñëwaat foofu. Seen School Boy International dafa nekk bitik boo xam ne macha Allah, bitik bi rëy na kaar macha Allah. Waaye xam nga fu ne nit ku nekk am nga fooy commencé. Xale du jékki-jékki rek dox, dafa toog raam jàppante ku ba jóg taxaw. Léegi nag dama bëgg ngeen wax ñu yéen fan ngeen commencé, parce que doo leen mën a jékki-jékki rek ngeen am client, jékki-jékki rek ubbi boutique bu mag, nit ñi nekk di jënd. Foog nga am foo leen commencé, ndax du?
Xam nga loolu noonu, time moom maa ngi nekk xale dal suma koto bi moom daf doon taxaw si digg tali bi di juur ay piis, amee meetaram su loxam, jël si soom su poosam di taxaw si tali bi di raba raba di ut client su mbeera bi di jaay, di jaay, di jaay bi am pukus pukus boo xamante ne soo doon dugga da nga doon siga bitig bi, soo doon dugga da nga doon siga. So ñu commencé ñëw am bitig bu ndaw. So maa moom kese yaakaar nañ fa, understand nga? So ma gis ne kii nii dafa nekk koo xamante ne dafa ñeme liggéey, dafa ñeme coono. Ma dee su moom rek, jàppale ko rek, rakam ñëw Dawda, booy commencé ñëw nanka nanka di liggéey ak moom, understand nga? So Yàlla def ba tey, pour gàttal wax bi rek, li yëpp am because Yàlla mu ne ku góorgóorlu mu ànd ak yow, liggéey jaamu Yàlla la, understand nga? Te Saliou xol bu set moo ko àggaloo fii nii, mun a maye moo ko àggaloo fii nii. Ñu bëri ñu dee maye, dañ fa nekk soo mayee na ngaa ñàkk, maye dafa yokkate rek, dafa yokk si yow, dafa yokk lu bëri si yow doomi adama bi. Liggéey jaamu Yàlla la, teg si daf dee maye. Dof yi sax dañ fiy ñëw, lu ñu war a am si moom dañ ko am si moom, dafa leen ko dee jox. Te man nag gis naa loolu, yaakaar moom moo xamante si moom suma waay, suma famille sax maa ngi defal gars lu bëri te loo xamante ne Yàlla ak Salif. Waaw, te ma ne maa ngi wax comme Saliou daal, School Boy Shop, I don't know, I can speak to Mandinka, I don't know, te ñu understand, xam nga. Saliou moo mu len ko moo kendoo lem, moo betaariŋo lem. Niŋ i ye a moyi school boy, school boy, a ka taa nuŋ school le, niŋ a naata, a ye uniform a ke kuu le, a ye jaa, niŋ a jaata, a ye taa school, niŋ a jiita, a ye naa dookuwo la. So, a ka taa nuŋ mbedoolu kaŋ, manoo kaŋ, a ka waafiroo ke, Ala naata a ye bitik domandiŋ maa soto. A be wo kuwo kono ka ke, a be waafiroo la jee. So, nte naata ŋa tara wo kono to, ŋa a je ko ɲiŋ moo muŋ ye a loŋ ko moo kendoo le, m be pare a lafita dookuwo la le. Niŋ i ye a moyi baa, baa jiyo le a tinna. So, niŋ i ye a moyi ko kaati jambaaroo lem, jambaaroo lem. A haɲita bataa la, Salifu haɲita bataa la, n fanaŋ naata n ko ŋa a maakoyi. N naata ŋa a maakoyi, m be ɲoo kono, m be ɲoo kono, n ka taa domaŋ, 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 domaŋ. N ka a je a ka moolu maakoyi ɲaameŋ, moo wo moo naata jaŋ, hani a maŋ feŋ soto faŋ, a ka dontoroo ke le, a ye i maarii sutura, because ate ka a fo le ko hadamadiŋo kodoo, a buka saayaa jaara, but a ka haajoo jaara le. So, ŋa a je ko ɲiŋ moo kendoo lem, so n fanaŋ naata, n niŋ a be dookuwo la jaŋ. Fo Ala naata ke, pour ŋa diyaamoo sutiyandi, fo Ala ye so ɲiŋ bitik baa la. Bon, a keta moo muŋ ye a loŋ ko moo kendoo lem, moo beteyaariŋo lem. Be pare, moo wo moo naata jaŋ, bayo ɲinoo la jaŋ. Niŋ a tara even dalasoo lem, dalasoo wala dalasi 5 lem. A be i maakoyi la bayi ɲimmaa la, dalasi 5 taa, wala dalasi taa faŋ, wala taransu taa faŋ, a be i maakoyi la le, i ye a soto, i ye a duŋ. I ko kodoo ka baŋ le, bari jikoo buka baŋ. So, saayiŋ moo muŋ ye a loŋ ko nte fanaŋ, a maŋ ke, fo nte le bitik tiyo ɲiŋ baŋ, fo ɲiŋ le bitik tiyo ɲiŋ ti baŋ, fo ate le bitik tiyo, i buka a maarii faŋ je. They are all equal. Be pare, it's down to earth, a ye a faŋ jindi le.
Ba pare, ɲiŋ mu na bari, ɲiŋ mu n na moolu ti, ɲiŋ mu n na moolu ti, ɲiŋ mu n na moolu ti, a moo juubee, a ye moo bee le muta baadiŋ kiliŋo ti. Aniŋ ŋa a miira ntelu bee mu kiliŋo ti baadiŋolu, I understand le. Saraxuloo lem, Mandinkoo lem, Fuloo lem, Joolaa bee Gambia, we are all brother and sister, bee mu kiliŋo ti. Doolu ka taa le ka bayoo order from far, from dulaa janfamaa. So niŋ i ye a estimate, niŋ i ye taxo ɲiŋ juubee ka joona niŋ paasoo bee. Niŋ i naata jaŋ, i ka muŋ spend jaŋ, i te a spend la jaŋ. Because muŋ ne ye a tinna, jikkoo lem, a ye a fo ɲaamiŋ. Ate ka, niŋ i ye a je moolu be siyaariŋ jaŋ, kuu le ye a tinna. Haa. Ŋa xo no mare mu xa dangani, ŋa xa kuɲini siri, xare me ɲani, xa gidani, xa negani, ŋa xa su kuɲini fereŋ, mba saranxulle, ma saranxulle. Ni bitigi ɲa, betu bay gagana bitigi ɲa, wona bitigi bagi ɲa gagana xunne, o bagi haramparun gagana, o basanu gagana, o basa yesunu gagana, o kipsani gagana, o veba gagana, Super Laxta, Maclean Gold, o Saro Quality Golden Pima, tilnu borode nu asuwani gabe ɲani, wasu gagana xunne. Nati ngirani, a toxoni Salif Maro ŋayi, school boy, yatana school boy. Sere sire be ani, sere sire ɲani, be pare, a ko sensu dangani fereŋ. A di xalisi ɲemene, bo jikente ɲemene. A ti na ko sensu dangani, sensu gana da bagi ma, ma sen bagani ba, ma ɲaxan bagani ba, ma December ni, ma wale, ma Youssou Ndour ni, ma January, ma Christmas, ma New Year ni ba, ma hoso ani. Sensu gana da bagi ŋana den xune, nan de mana, an gana har gude ɲana ma gude. An da de gude ke, nan de mana na bagi kita, ma goro kare ke, nan de mana goro kare ke, an bagi kita noxondi. So, nasi ma sere ŋa na doroxotono, a na siga kamande mana. Sere be tunu, a doroxotonten ni, a sere ni, an ga nen senne ni. So, ndala maxa, wo tara kata sino segi, ma sino ɲeri ŋa kiten noxondi. Yo, na hari sere su na ri yan xunne. I ti jike xalisi ɲemene, bo jike nta ɲemene. Sere su na ri yan xunne, nan de mana bagi haram pare ŋa. A xa bagi ke, uniforme heti. An na bagi londi na, an na mbogo so nanti na kate, an ke bagi haram pare, an na kita minna. Na sima sere su ga, an ga na bagi londi, sere su ga ke Quran danga, an kaman cewo na. An kama ŋa cewo, sewo, moxo, moxo. Na sima ku an sewo nan xuta kama ŋa, because o ko na bagi ke gaga ŋa. Because sere su lay ne, a ko, a na ti, a, kati. An na ke bagi na ko minna, na ko, na ke ko baɲu nay, minna. Kadi bitike, na no mankini ŋa. So, an kana setana kini ŋa, an kana mba gaga, an na fa ba mo. So, na ke kita na.
Yan jafe-jafe ngeen dee am fii? Parce que ñëpp xam nañ Rohey Disket nu mu dee mel. Nit ñi dañ dee taxaw si biti, sooy romba ñu naan la kaay fii mooy Rohey Disket. Ñeneen si dañ laa kal si yoon bi. Te yaa ma gën a xam bitig yaa ngi fii rek, ñu ne la kaay fii, sista, kaay ma jaay la. Ndax loolu duñ dee jël seen client si loolu? Loolu loo am pour wax si loolu?
Non, loolu moom dañ si dee am jafe-jafe yu bari. Waaw, dañ si dee am jafe-jafe yu bari. Da nga gis ne léegi-léegi su nekkee si biir place bi di jaay, su boy taxaw si mbedd bi di ut client, su ñëwee sa school boy, school boy, da nga gis ñoo xamante ne duñ moom sax, mu ne man la, man maay school boy, bugg a jaay rek, understand nga? So loolu dañ si am jafe-jafe yu bari. Waaw, Salif Mbarong lam tudda. Waaw, school boy, school boy, moom nu ma ko waxee rek, daf doon dem school yi di jaay piis. Salif Mbarong nekk na koo xamante ne comme dinaa joxe number si, te Rohey Disket la léegi, is out of Rohey Disket léegi, moom mu ngi si opposite Rohey Disket. Comme nu ma la ko waxee rek, ku fi ñëw rek, bëgguñ, mooy lu ma doon wax rek, ku fi ñëw rek, ñaanuñ Yàlla nga génn te am na loo bugga. Dafa fekk maa ngi busy, maa ngi tight, nga ñëw ut bi piis boo xamante ne 10 meters la, fekk 9 meters moo fi nekk wala 8 meters. So dama war am pour génn, bàyyi suma liggéey yëpp, dem ligganteel la ko. Customer moo ñu ëpp right fii nii. Customer su ñëw fekk ma saaga ma sax, dama muñ. Customer su ñëwee wax ma lu ko neex, dama am pour patient, man may muñ, because utkat da ngaa muñ. Wolof Njaay am na ku muñ muñ, mooy lu ma doon wax rek. Ku fi ñëw rek, su dee da nga bugg a 10 meters, nga am, ñu am fi 8 meters wala 7 meters. So dama am pour complete ko, dama am pour génn shop bi yëpp dem ligganteel la ko. No matter what, by force, dama war am pour bugga ko, nga am ko kay. Because soo gisee nga ñëw bàyyi place yëpp ñëw si shop bi, yaakaar la, te yaakaar dafa diis. So dañoo am bàyyi suñu liggéey yëpp dem ligganteel la ko.
Doguma la, su fekkee ne dem ngeen utal customer bi piis si biti, léegi ñu joxee la ko, for example, 500, da nga koo ñëw jaayee customer bi the same price pour nga satisfy ko rek, wala da nga see teg sa profit nga am si tuuti?
Non, du ñu ko joxee, mun nañ dañ la ko joxee noonu. Su boo jaaykat lañ, su waxee ne jaay bu nekk duñu si am profit, loolu wax dëgg, wax dëgg jamono la mbokka, understand nga? Mun naa jaay kenn, ma may amee piis 500, ma jaay kenn 700, ma fa 200. Kenn ñëw fay ma 400, ma xam ne 400 daanu naa 400 dalasi, parce que 500 la ko amee, ma jaay ko 700 boobu noonu, ma jël fa 100 dalasi, ma replace ko fa. Because jaaykat bi soo jàppee ne man jaay bu nekk dama fa war am profit, du dox. It cannot work, du dox. Because sometimes da nga am pour daanu, nga yaakaar ne nga xam ne bii moom da nga am pour daanu. Da nga daanu less than 1000 dalasi wala 500 da nga daanu. Keneen ñëw mu jaral ko ko, mu fay lu ëpp loolu noonu, nga jël ko profit am bi, ar ko sa xaalis bi. Waaw, jaaykat soo ne man jaay bu nekk dama si am profit, du work. So Saliou dafa nekk koo xamante ne dañ jaay, sometimes mu daanu, sometimes mu am, su amee profit beneen bi mu jël ko remplacer ko foofu noonu.
Léegi lan Inspired moom Saliou ba mu mun a jël ay ndaw yu bari teg ko si booram, ñeneen sa mag leen ñuy jaay ak moom piis, parce que gis nañ ne jaaykati piis yu bari fii soo demee seen bitik, seen liggéeykat yi dafa mel ni king ak ay gaat sam rek si palace. So loo am pour wax si loolu?
Waaw, Saliou dafa jàpp ne ñëpp Gambien lañ, dafa jàpp ne ñëpp Gambien lañ, understand nga? Saliou dafa gis mënuma nim ñu bari.
Léegi foreigner si su ñëwee sax du leen jël, Gambien ni rek wala moom daal ñëpp la?
Ñëpp la, because am na ñoo xamante ne sax jigéen sax ñu ngi ko liggéey, ay jigéen sax ñu ngi ko liggéeyal. Waaye seen jaar-jaar su ñu ko waxoon nuñ meloon ak léegi soo gisee ñooñu noonu, xam nga tamit ñu ne sutura su jaamu Yàlla la mbokka du jarul ma niim. Am ñoo xamante ne su loo xam nuñ meloon, man sax man suma boppa nu ma meloon, su ma amoon 1,000 dalasi, man am naa 10,000, understand nga? Ak jigéen yoo xamante ne jaar nañ su loo xam time bii nii ba léegi su leen gisee léegi doo leen mën a xamee, understand nga? Saliou naka na koo xamante ne bëgg na ñëpp am, bëgg na ñëpp am, understand nga? Bëgg na ñëpp am. So du Gambien bi, du Sénégalais bi, ñëpp ñu ngi ñëw. Am ñoo xamante ne dañu am client far far away, ñoo piis yu customer yu ñu dee bugga. So moom daf day ñëw, lu mu ko amee sax mu bàyyee ko outside ay si lii laa leen ko bàyyee, ñoo ñu jaay teg fa dara. Li fi soo ko bëggee yokka sax high price sax dafa ne déedéet, maa nga yaaxal. Soo ko defee mu seet ëllëg mu gis ko feneen fu yomba, daf maa yaaxal, dafa yaaxal suma carrière. 500 laa ko joxee, jaay ko 550, nga am fa 50 dollars profit, over profit dafa daxa client. Moo ma ne si moom bu greedy wut.
Waaw. Léegi loo am pour wax ak askan bi ñuy seetaan, comme ñoo xam ne bugga nañ dugga si business, su nekkul jaay piis sa fas yéene nañ daal pour takku liggéey waaye amuñ fit bi. Léegi loo am pour wax leen loo xam ne na leen jàppale ba nga xam ne nañ si jëlee loo xam ne buñ ko toppee nañ si gis yoon?
Waaw, man am na bari na fi sax, because man sa wax bi nee na ma trop, because da ngaa gis ne su ma jëkkër su ma joxul rek du ma liggante. Waaw, am na jigéen yu mun góor, am na jigéen yu ñëw fii jënd fii wholesale, ñu bàyyi leen ko wholesale. Suñ ko jaay lu gaa di am foofu sax duñ ko di am foofu noonu, bari na. Danga ko dee mën a joxe lu bari muy golden pima yi comme ni ma doon wax nii, paqueté ko 3 meter, 4 meter, 5 meter, 6 meter, nga di ko dem lebale one week, 3 days. Bala ñoo wax one week daf dee jeex, gaa ñëwaat. So dina gis ne ñi business baa ngee dox. So jigéen bi daal foog naa ne sa jëkkër gën laa respect, mu xono la, mu rus la. Soo ko jàppale si beneen boor daf laa rus, yow sa jëkkër bi sa boppam daf laa rus, because dafa xam ne digga digga suma jabar mu maa jàppale si beneen boor.
Du jigéen yi rek ak ndaw yi yëpp, mag yi, paa yi, ñëpp koo xam ne daal am nga doole rek fas yéene nga takku liggéey rek, macha Allah, loo am pour wax gaay?
Dëgg la, Baro sax ñu la moo liggéeyal, fan naa Baro ñu la moo liggéeyal. Ku feel big ne man office laay toog, office su ma liggéey to office du ma, su ma toog office su ma liggéey, yaa ngi nax sa boppa. Moo tax ñu bëri fu la ñu rawee, dañoo jaay bito kola tala dalasi 10 dalasi, ñëw bi am bitik bu rëy. So ñun Gambien nañ gëm ne buñ fi ne ku toog office da kay war a make sa life. Man maa ngi nii damaa taxaw si télé bi, dama si na nga def, ñu ne ma jàmm rek, man dama am bitik si biir School Boy Shop, maa ngi jaay piis rafet. Soo jëndu sax mën naa ñëw nga ñëw nga xool. Gambien bi dafa am yërmande musu moom. Su biir ma ko sista ma ko jëndu sax baax na nga ñëw nga xool. Su ñëwee ay 100% so suñu jugee dañu xam ne piis yi moom macha Allah. Understand nga? Léegi-léegi ma daje ñu compliqué, ma oo leen sax fekk ñu ewa naxar. Waaye damaa woon gars yi, broda yi, youth si bu si Gambia yi, booy yëpp la, booy yëpp, booy yëpp la. Amul kii, amul kële, nañ jóg mooy liggéey puus puus sax liggéey la, jaamu Yàlla la. Understand nga? Liggéey noo mata ba liggéey, kenn du ko xeeb liggéey. Understand nga? Lu nekk doorin la. Understand? Comme na ko waxee xale nekkul ne ñi da nga juru rek jóg taxaw. Ku juru rek da nga njëkk a jooy ngee foos coono aduna. Soo nee da nga am xaalis soo doo coono, doo soona, du work. Il faut nga soona, understand nga? Soo ku juru rek da nga njëkk a jooy, kenn juru ree, juru rek da nga jooy. Soo loolu ma la woon ne ku juru rek fees nga coono aduna, understand nga? So li xaalis kenn ko am te doo soona. Ku ñëw fii nii, ku ñëw muy fu mu di nekk daal, soo jee jaay jijee sax nga ànd si flag fayda dafa work. Booy Gambian si muy jaaxa yi, bu ko depend sa far wala sa jëkkër. Paa yi bul wax ne man give up naa su life, am naa 40 years, 45 years, ma duma ko méegaat. Yàlla mooy ndogalekat, mooy maye. So ñëpp bàyyi ma kenn daal, mère sax bëgg naa nga ñëw fii nii, lu ñu amee piis ñu bàyyi la ko loolu nga jaay ko nga am fa dara. Fii School Boy Shop la, te naa joxe nomba, suñu paree dinañ joxe nomba si yëpp. Ku bëgg a business tamit nga ñëw fii nii, nekk na ko xam ne bëgg na ñëpp ñu am, kenn bu mu give up. Ku war a am Yàlla ko am xam. Soo paa yi 45 years, 50 years, bul give up. Soo amee sa wécci bu ndaw ñëw nga business, nga dugal status, maa ngi jaay lii. Booy Gambian si nii bu nga dépendre comme ne man right now
Faate naa sax, wax nga léegi status, parce que léegi gis nañ ne like social media bi moo dominate marketing bi bu baax, parce que daf leen di advertise lu bari. Soo seen marketing bi, ma delloo la si gannaaw tuuti balaa ñoo tàggatoo, ndax social media am na ban impact la am si seen business yi? Parce que dama dee gis ñu bari ne suñ dee jaay ay piis dañ ko dee dugal seen Facebook status yi, Instagram ak WhatsApp. So yéen seen business bi, ndax loolu daf leen si dee jàppale tamit bu baax a baax?
Waaw, daf ñu ne jàppale, daf ñu ne jàppale bu baax baax a baax a baax. Waaw, daf ñu ne jàppale bu baax, because da ngaa gis ne sax suñ ko dugalee sax, ku ñu xamul sax, piis yi rafet nañ ne dañ ne find out ka moo post lii, liggante borom bi ko xam, call direction, direct, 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 Banjul GRA la, ñëwal Banjul GRA, soo ñëwee GRA naa la jël si, su ñëwee GRA school boy la, waa school boys, because dafa bëri ñu bëri, waa school boy la, kenn la, waaw, ñëpp moom lañ, su moom lañ nekk. Kenn moo jël jóg fii nii dem GRA, dem jëli la, wala ñu dara la si bunti palais bi, wala foo mu di nekk mu ne la dem jëli foofu noonu. Waaw, WhatsApp bi, Instagram bi yëpp da nga fa mën a dugal. Waaw, status yi yëpp dañu lay find out ba xam suñu place, ñu dem jëli la, indi la sa place bi tamit. Understand? Waaw. Ku bëgg a piis yi ñëw bëgg a School Boy Shop, Banjul lam nekk, boori GRA, mu nga ko su 777 3360, 777 3360. Si Qcell number bi mu nga ñëw 39 88 356, 39 88 356. Waaw, naa wax ne comme muy fancy usually Attack, ST, gars yi yëpp, moo wax leen ne after December bi, January bi sax dafa startaat. Ku bëgg a piis boo xamante ne na nga ko bëgg a sol mu raar rek, maa la ko promise. Ñëwal School Boy Shop Banjul su boori GRA, fi number bi ma jox nii, ku si koor rek, soo fi ñëwee rek, we never do promise and fail. Incha Allahu rabbi, yaakaar dafa diis, nañ la jàppale ba nga am li nga bugga. Si number yu ma joxee ni 777 3360, 39 88 356. Waaw, di leen gërëm yéen tamit bu baax, di gërëm borom kaw TV bi, staff yi ñëpp, di la gërëm bu baax, di la sant bu baax si liggéey bi, baax na trop, because tamit ñu ne am na loo xamante ne day nëbbu, day rafet garaaw nëbbu, waaye yeneen yu def feeñal. So fu mu nekk nii yeneen ñoo feeñal, amuma seen fay anyway daal, understand ngeen. Di leen gërëm, di leen sant bu baax, liggéey bi nga dem su kanam bu baax. Yow tam li nga sént, Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla nga ñëw bi nga am ay siix, nga ñëw, man tam ma jox la ay piis rafet, nga def ko asubi ak gars yi, dégg nga.
Na amiin, jërëjëf, no wari moxo sirena mugu. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm yéen ñi ñuy toppoon si programme bi. Comme nuñ leen koy waxee saa su nekk rek, nañ leen indil programme yi ngeen xam ne di ngeen si jàngee lu bari. Te gom naa ne show bi ku ko seetaan rek di nga si jëlee lu bari nag. Macha Allah, roba bu rafet bu ma sol ni School Boy International ñoo ma solal, ñoo ma ñawal. Waaw, Olof Njaay na daane cin bokkut safin te lu neex du doy. Lu neex bu doon doy konoon duñ doon añ bés bu nekk. Di leen wax ne dig daje ba suñ next show on Takku Liggéey, ñu indoo jaama baay.